Njëkke mooy manifestation wu suba bi bu Yewwi Askan bi nga xam ne bëggoon nañ ko def. Ñoom waa Yewwi Askan bi dafa mel ni lànkal nañu leen ko. Loolu nag mën naa indi fitna parce que ñoom wax nañ buñ leen mayee danañ def, buñ leen mayut danañ def. Macky Sall déggal gouverneur Ndakaaru lànkal na leen ko. Fi mu ko teg mooy travaux BRT bi dafay impacter ci seen nekkin foofu pour mesure de sécurité ak ñi fay daje bañ a am benn jafe-jafe. Moo tax mu ne dañuy annuler manifestation boobu, maanaam opposition bi amuñu sañ-sañu ëllëg ci aljuma ji taxaw ci place de la nation def seeni discours wax li leen naqari ci réew mi. Loolu mooy di tax préfet bu Ndakaaru daal di koy annuler. Maa ngi tuub nag, gouverneur laa njëkk a wax, préfet moo tënk manifestation boobu, lànk ne du am. Jimbori, ban gis-gis ngay joxe ci lànkal nit ki droit bi mu am mu manifester?
Doo laaj borom réew mi ba pare.
Non, maa ngi ñëw ci moom. Moom li ma koy laaj, laaj spécial la parce que moom xam naa fi ma koy laaj.
Non, mais xamam ñun yoruñu réew mi.
Waaw, léegi moo tax ma ne la
Te moom moo yor réew mi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bal ndéegee mi ngay cuq. Xam nga moom waaw, moo yor réew mi, waaw.
Non, dama xam ne moo yor réew mi. Waroon nga ko laaj lan la ci wax.
Waaw, léegi maa ngi ñëw ci moom.
Waaw.
Ne man yow laay njëkk a laaj, yow opposant bi, yow mi nga xam ne waaw, li gars yi wax mooy
Waaw, mais li gaa yi wax laa wax. Manifester.
manifester ngeen di def.
Waaw.
Te alors que li ñuy bañ par mesure de sécurité, loolu tam ci seen kii la, ci seen intérêt la.
Non, xam nga gaa yi biñ commencé ba léegi kenn mësu leen a nangul leen.
Ah, nangul nañ, am na ñu leen nangul kay,
Waa kay, kon xam nga am na buñ leen nangul.
am na yu ñu leen nangul.
Waaw, ba biñ leen mujjee nangul, bañ leen ko nangulee, est-ce que problème am na?
Déedéet, def nañ manifestation biñ paree raxas foofu ba mu set.
Dem seen yoon te dara xewul. Kon léegi dama ne ñiy manifester ñoo yor problème bi wala ñiy lànk?
Mais ñiy lànk tam buñ gisee benn motif bu ñu war a mën a ci, war nañ ko mën a signaler.
Non, xoola, ku aj mooy bañ ku séenu. Yow miy lànk dafa am lu tax ngay lànk.
Waaw, ñoom ñi lànk, waaw,
Ki bëgg dafa am lu tax mu bëgg. Léegi yow mi lànk, ndax yaa moom réew mi? Kii manifester ndax moom moom réew mi?
kenn moomu ci réew mi.
Waa léegi kii manifester am na droit manifester sans autorisation, loolu la loi bi wax. Boo amee lu la naqari am nga droit génn def ko. Oui ou non?
Loolu la constitution bi wax.
Loolu moo nekk ci loi bi. Tey jii amul sax buñ ko jaaralee yoon, amul sax tàggoo. Xam nga tey Aliou, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Réew mi liñ ko nar a yan, réew mi attanu ko. Chaque jour ma wax la ko. Xoola ba pare dëkk bi nu muy demee nii, ah, kenn ku nekk li la intéressé moom ngay wax.
Waaw.
Waaw, li nga bëgg tamit lool ngay doxal.
D'accord.
Te réew nag buñ ko bëggee def noonu rek du baax. Parce que tey jii soo nee opposition bi dañoo war a toog, waruñoo manifester, waruñoo nangam ak nangam, te ñaata ci ñoom ñoo am lu leen naqari ci nguur gi? Est-ce que dina jaar yoon?
Yaakaaruma ko de.
Boo nee nguur gi aussi na nangu, est-ce que dina jaar yoon?
D'accord.
Waxal nguur gi moom amatul daara loo xam ne nit dana ko def mu nangu ko.
Lu tax bu jaaree yoon kay ñu nangu ko xanaa?
Waaw, yow kay yaa ni bu jaaree yoon, dafa jaarul yoon nag.
Maanaam lu nit di def bu jaaree yoon nguur nangu ko.
Bu xoola ñoom bi ñu ñëwee ba léegi, demal nga laaj leen, mosuñoo toog ni lii jaar na yoon. Fan nga mës a gis ci ñoom ñu ne la lii lu jaar yoon bi?
Mais Jimbori, yow nangu nga dem di manifester wu sànce ya am foofu ngay baare noonu ba duñ liggéey, wala yow kenn nit di fa gaañu, est-ce que nangu nga loolu ci sànce yi?
Non, ñooñu di liggéey nañ arrêté te manifester, parce que ñii di manifester pour ñooñu di liggéey lañ.
Waaw. Mais sànce bi danger mu ngi ci pour nit ki nga xam ne miinu ko, tàmm faa liggéey, mën na fa gaañu, am na ay pax, am na ay weñ, lu nekk ngi foofu.
Non, xam nga sànce boobu, sànce du solution. Balaa sànce réew mi ba nit ñi ba pare, nit ñi ñoo am lu leen naqari. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Du sànce. Sànce ay xeer la rek yoo xam ne nit ñun ñi dinañ dee 100 at bàyyi fi sànce bi. Du dëgg. Mais nit ñi nag bala ñoo dee la ñuy wax, bala ñoo dee ñoom di fi bàyyi sànce bi. Sànce du dee di.
Mais chantier boobu ñuy defar, est-ce que xam nga bu paree dana la yombalal lu bari? Ndax yow yaa ngi nii des fois nga pour nga jóge fi ngay jóge Dem ci temps bi nga ko soxlaa dalay të ndax embouteillage, yoon bu xat, doo mën a jàll. Yooyu itam war nga ko sóoraale.
Waa ñii xoola ñii 12 ans.
Waaw.
Nga nekk fii mënoo nit ñi demuñu dikkuñu. Est-ce que nit ñi dinañ dem?
Mais est-ce que ñooñu tanewuñu ñi fi nekkoon bu yàgg? Téye at mi, téye at mi, téye réew mi 40 ans yoo xam ne réew mi fa mu ne dégg la ni dégg.
Ñi fi nekkoon kan? Jamonoy PS.
Ah, man de Bay.
Mais waaw, mais tamit xam nga tey, waa xaar ma wax la, xam nga tey bu njëkk ba dañ daan ŋàññi Senghor di ŋàññi Abdou Diouf.
Waaw.
Xam nga lan la Senghor def? Lu xam ni jamono jii mi ngi bëgg a am solo.
Waaw.
Xam nga ñun ñëpp dañoo toogoon ni Senghor kat deful ci réew mi dara, dafa yàq réew mi.
Waaw.
Senghor mi ngi bëgg a defar réew mi nag.
Lu mu fi def?
Parce que Senghor si président bii nga koy xoole, Senghor mooy seul président ci Afrique ku xam ne dafa ñëw jébbal nguur gi ci jàmm ak salaam dem yoonam.
Waaw, loolu de def na ko muy lu rafet moom.
Mi ngi bëgg a doon ndam di.
Waaw, rafet na lool.
Parce que lu tax xoola Senghor nag, xam nga lan moo bëgg a yëkkati kotam? Lànk bi ki ñii nar a lànk, lànk yi fi am moo yëkkati kotu Senghor. Bu ñu nangu woon Senghor deful dara, mais xoola bañ gi ñu bañ ñoom moo jëmmal Senghor.
D'accord.
Senghor kat sa waay léegi mu def fi dara, waxal rek. Léegi mu def fi dara, waxal rek. Nu mu def Afrique ba mu daj, Afrique ba mu daj. Senghor mooy ki nga xam ne ci génération mu nangoo ñëw jébbale réew mi dem yoonam. Xoola keneen ku dul Senghor bàyyi woo gaayaa sippi sa loxo wi cax.
D'accord.
Nii nag Senghor déclaré nëga ni si xam nga ñoom Sonko marche yooyu ñuy def ay ñoom Khalifa Sall di marche. Ñoom Bougane ak affaire yi.
Waaw.
Est-ce que xam nga Sénégal fan la toll te tolluñu fa?
Fan la toll?
Boo doon régler sa heure, sa montre bi nga gis midi jot. Midi moo jot. Montre bi nekk 5 heures. Yaa ngi may déglu, waxin la.
Waaw.
Xoola Sénégal midi moo jot ñu nekk ci 5 heures. Xoola ma biis ko mu dellu ginnaaw dem midi.
Waaw.
Léegi xoola midi mooy lan ci ñun. Heure bii dafa waroon fekk kenn ku ci nekk ci opposition bi ñiy laaj réew mi commencé ñoo wax seeni programme, foofu la réew mi war a toll.
Kenn rek moo ciy wax programme nag fi mu toll nii.
Waaw, mais dama ne déedéet déedéet, déglu ma fii bu baax.
Waaw.
Heure bii waroon naa fekk président bi waajal ay bagaasam ba ñee ne leen nekk leen ci combat bi ba ñooñu commencé wër di présenter li ñuy defal.
Waaw. Waaye léegi duñ ko bàyyi nag mu def li muy def, ñoom ñu présenté nit ñi seen programme.
Déedéet, kaa ma wax la dara, ma wax la dara.
Waaw.
Ma wax la dara.
Waaw.
Kaa ma wax la dara. Xoola boo nekkee yore dara daaw ba ren war a wax, wax a jot te waxul.
Ah, yéen nag yéen opposition bi nag, yéen opposition bi nag da ngeen a sikk trop.
Non, bul ne yéen de, damay analyser rek. Non. Waa xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Waaw waaw, allez allez-y allez-y.
Xam nga Sénégal instant bi soo demee xoola ñi nekk ci ñenn ñi nekk ci télé yeeg ñenn ñi communicateur yeeg ñoo ni ñu bëri li ñuy wax boo ko xoolee sax xam ne lii munul nekk. Aliou, billahi wallahi wa taala, su ma doon wax man lu munta nekk, taxawal nga ne ma lii mënta nekk. Su ma Aliou bu ma doon wax ngir sama bopp di nga comprendre ni kii boppam a tax. Kuy wax ngir réew mi di nga xam ne réew mi moo tax. Mais dama ni réew mi fi mu waroon toll ci midi, mais dafa dem 5 heures. Midi gi ñu war a toll nag mooy heure bi manifeste boobu gaa yi war a def. Xam nga lan la waroon a doon?
Waaw.
Ñu dugg ci àll bi di ñu présenter seeni programme pour ñu waajal kii di teeru gan mu ñëw.
Mais malheureusement ñun nekkuñu ci boobu, nekkuñu ci boobu kii daal, nekkuñu ci boobu rythme fi mu toll nii.
Ah, rythme boobu nag mooy rythme réew mi. Xoola réew mi bopp nit ñëpp tey ñoom ñoo ko ci def ba pare. Ba pare Aliou, bu ñu politiciens yi jaaxal quoi,
Surtout
bu ñu jaaxal ñun.
surtout surtout.
Parce que xoola politique tey koo gis rek bëggatu ko ndax ni mu demee nii.
Waaw, surtout.
Léegi politiciens yi ñoom ñooy nit ñi, ñoom ñooy nit ñi, nit ñi ñooy jën yi,
Nit ñi ñooy politiciens yi. Waaw, dañ ko jàllar bi léegi.
ñoom ñooy nit ñi, nit ñi ñooy jën yi.
Waaw.
Yaa ngi may comprendre?
Allez-y, maa ngi lay dégg.
Ñooy damm, ñooy foxoj, ñooy dee, ñooy def lépp.
Jën moom amul.
Déedéet, jën bu la neexee rek nga ñëw dagg ko daal di fiirir lekk.
Waa, amul kii moom amul kii des.
Amul décision, amul fu mu jëm. Xoola bi ngay ñëw, xoola kenn ku ci nekk bi muy ñëw, yow sa bopp nga fi indi ñëw, yow lañ fal.
Yaa ngi dégg? Li ñu waxoon bañ jox la. Yaa wëy li xanaa ngir Yàlla ak yonent bi war nga ko mën a continuer.
Ci yoon, ci yoon.
Ba pare Aliou, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xoola kilifa, xoola dafa séddu lu kenn sédduwul, moo tax mu war a mel nu kenn melul. Ku ñu yëkkati jox lépp, jéggale mooy sa foor. Mais bul fàtte ni am na nguur yu fi jaaroon jeex, nguur gu dul jeex amul. Mais balaa muy jeex li ñuy daj mooy problème bi.
Waaw, bala muy jeex de daanaka ñu baree bare doyal tonke la ñuy def sax nag far.
Non, xoola xelu nit ñi, xel nit ñi, ñoom xelu nit ñi li ci nekk kan moo ko ci def?
Waaw.
Ñoom ñoo ko ci def.
Waaw, ñoom la, ñoo ko tey nag.
Ñoom ñoo ñëw. Yaa ngi dégg ni lii la, lii munul nekk deuxième mandat, deux trois mandat munul nekk, ba nit ñi def ko seen bopp yi ba jàpp ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo ñëwaatee Aliou bëgg a laf-lafi rek, yaa ngi bëgg a yee fitna. Ba pare ma wax la dara.
Waaw.
Bi Ablaye Wade lànkee ne day def troisième mandat,
Waaw.
Aliou, ñi nga xam ne dañ ci ñàkkoon seen bakkan, ñooñ jën lañ wala xar?
Ay nit njaay lañ.
Ay nit njaay.
Waaw.
Waa léegi xam nga léegi boo doful loo gis leer na la.
Wala nit Jóob. Ay nit Jóob lañ. Waaw.
Ay xam nga léegi boo doful ma ni loo gis leer na la.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Waa léegi yow mi fekkee woon loolu, boo lànkaatee lan nga bëgg?
Ah, daanaka day doy na waar de loolu moom, amee su ci dara lu ci mën a wax moom.
Waxal rek.
Boo fekkee woon loolu, taxawoon daan ko kaas.
Taxaw fekkee.
Naan.
Boo déggee ñu naan mag lu ko rey bu dekkee ba ko.
Waaw.
Tuub naa.
Loolu ci la bokk.
Léegi lu tax léegi lu fii luy rey mag, liy rey mag nga gis ko ba pare ñëwaat di ko rey? Waxa rek. Xoola li fi nekk nii munoo ko wax de.
Doy na waar.
Xoola marche boobu suñ leen bee marche bi ñuy marche ñoom, ma ñooñu sax waruñu woon toll foofu, parce que tey gumba du jiitu yat.
Waaw. Mais ñooñu tam Waaw.
Tey xoola ki jiitu bu defee li mu war a def, ki ci topp day def li mu war a def.
Waaw. Mais Jimbori itam, chaque jour nga ni marche, chaque jour nga def point de presse, chaque jour nga nangam, est-ce que tam ki ngay waxal doo dem ba mu yàgg nga ne xaaral ma laf ko nële, jéem a xool naka laay def ba wàcc ci sama biir askan, convaincre leen ñu ba fi ñuy ndànk ut si ma? Est-ce que loolu gënul kii ngay marche chaque jour tout le temps tympaniser nit ñi quoi.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Opposition bon xoola booy opposé, xaara booy opposé.
Ñun dañoo sonn ci marche Waaw.
Ablaye Wade ñaata at la def opposant?
Ngeen baal ma nag yéen waa opposition bi, yàgg na ci de.
Waxal bañ bañ gu mitti.
Waaw, yàgg na ci de.
Yaa ngi dégg?
Père laay
Ñii Ablaye Wade moo leen gënoon garaaw. Est-ce que xam nga ñii ñi ngi marche nii, mais Ablaye Wade bu musaan génn da daan téye ci économie Sénégal bi.
yi. Waaw, parce que kenn du liggéey.
Parce que ñun ñii sax dañu daan wax bu leen liggéey, Ablaye Wade day génn suba.
Parce que c'est pas sûr wóoru
Ñii dañuy génn sax nit ñi di liggéey. Kon waa ji am na opposition boo xam ne opposition bi Abdou Diouf amoon, bi Senghor amoon, kii bi mu am moo gën a nooy. Parce que ñii dañuy marche nit ñi di liggéey.
nepp la def.
Ablaye Wade da daan marche kenn du liggéey. Yaa ngi dégg? Mais léegi gis nga booy wut dara nag Aliou, xoola xeer buy téye sàkket da ciy daru. Gis nga ki nga koy wutal lu mu ko jaral daf la kaa war a jaral yow.
D'accord, en tout cas daal droit boo gis wala liberté boo gis am na limite. Xam nga buñ nee la droit am na pour nga marche, bu mu tax nag nga jëfandikoo ko tout le temps nga bëgg a marche, tout le temps nga bëgg a marche, tout le temps nga bëgg a marche.
Aliou, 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 bu jaaroon yoon nii.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, bu jaaroon yoon lii yëpp du am.
Waa xaar xaar xaar, bu jaaroon yoon nii, bu jaaroon yoon, ki ñu dénk xam ne dañ koo dénk mu yëg.
Wax nga ko ba pare, leeral nga ko. Waaw. Waaw.
Xam nga tey ki ngay waxtaanal mooy ma dénk la ba pare nga yëg ni dénk nañ la. Mais xam nga koo mënul waxtaanal, ki ñu dénk ba pare yëgul ni dañ ko dénk mu def moo mel, kooku mënoo waxtaan ak moom. Mais gis nga bu doon ki ñu dénk dafa dem ba yëg ni lii ak dénkaane la, xam nga ni est-ce que xam nga Aliou, ñun ñëpp dañoo war a toog waxtaanaat nii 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 nii, dañoo war a waxtaan te waxtaanuñ.
Penco. Waaw, penco. Penco dafa war a am. Wasaawirhum fil amri ga Yàlla waxoon yenent bi, dañoo war a daje ci penc mi waxtaan.
Mais nii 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 duñu waxtaan de.
Non, duñ mës a waxtaan.
Kenn ku si nekk la nga xalaat moom ngay def.
Ma ñëw ci waa nguur gi.
Waaw.
Léegi lay wax ci marche bi ñu annulé, parce que tamit nag nguur tekkiwul ne buñ ne ñoxor njaay rek nga ni kenn du fi marche, kenn du fi yuuxoo. Mënoon nañ leen a bàyyi nag, wax dëgg Yàlla, ñu wax seen droit ci réew mi. Lii moo leen naqari, ñu déglu leen, après ñu jàll ci leneen quoi. Moo gën ñuy taal ak yu ba leneen di ci xew.
Aliou, su fekkee pour raison de Su fekkee pour raison de sécurité la.
Son. Waaw.
D'accord naa ci ak Ak préfet.
préfet. Jack Bauer.
Waaw, su fekkee du loolu tamit, teguñu ko fenn, dañ leen war a bàyyi ñu marche parce que des pays démocratie la ñu nekk.
Waaw, pays Waaw.
Su fekkee raison de sécurité la. Pour ñoom ñoo tax ñu wax bu ñu marche.
Mais loolu du ay lay la rek.
Waaw, je sais pas, xaw ma.
Waaw.
Xaw ma de.
Rek, waaw, ay lay la.
Su fekkee pour raison de sécurité la.
Waaw.
Nañ leen ko aaye parce que pour ñoom la daal. Mais su fekkee du pour raison de sécurité, nañ leen bàyyi mu ñu marche parce que ci réew pays démocratie la nekk, parce que ñun ñëpp a bokk réew mi.
Yoon la.
Kenn ku nekk am nga droit génn wax li la naqari, du dëgg? Waaw, man loolu rek laa am lu ma ciy wax. Waaw.
D'accord. En tout cas, droit boo xam ne la constitution moo ko may askan wi, bu ñu bëggee wax lu leen naqaree, ñu bàyyi leen, encadré leen. Sécurité ak lu mën a doon, nañ leen encadré rek, bàyyi leen ñu wax lu leen naqari parce que constitution moo ko maye. Quand.